Loolu wecciku ko bu nu ko def, ndax dama dégg ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu firi lu xaw yéeme. Nee na suñ ne diw moo ma pépp, diw moo ma pépp, nee na bala ñu ko nangu ñu dendale ki ñu la jële ak ki ñu la jëmee ku gën ci yow. Waaw, su ko defee relation bi ay maga ko samp, te loolu bu ko Yàlla wéralul woon duñu toog fii ci tey ci tànt bi di ko wax. Bu ko defee nañu teg suñu bët foofa, te nii mu ko defee lim ci war a leeral leeral ko nit ñi xam ko itam baax na ba ñu xam ni mag ñi doon àndoon ak nitu Yàlla yi ñu amoon, mais ànd noo ñoom ànd parparloo, ànd yaa ma neex, ànd yaa ma gënal. Base bi Yàlla daf ko amee ba mu jeex, principe yonent bi def ko couleur ba mu jeex. Kooku mënoo ko fi jëlee. Kooku Maodo rëdd na ko ba noppi. Kuy wut sa yoonu bopp xanaa yaay wut sa yoonu bopp, mais yoon woowu kenn du ko dindi ci bunt yi amee doxu kër Seydil Hadj Malick. Su ko defee yooyu njaboot gi bàyyi ci xel, ya ca des nag moom amul solo. Ndeysaan, hop, xam nga ca Makka dem nañu bay werante njañu Abubakar ak leelu Seydina Omar bu ci dàq. Di tëkkaleel njañu Seydina Abubakar ak leelu Seydina Omar. Xam nga ñay def loolu bopp kawar yi teelu leen, laneen moo nekk ci suuf. Moo tax ba dox, parce que nee na li ñu nëbb dafa ko wax ba dox ñëw toog ci kanamu Seydina Omar ne ko al furaan xayr am al furaan am sultaan, al furaan xayr am sultaan. Comme Aboubacar amee njañ ba, Seydina Omar ne njañ ba dàq. Waaw, amul njëriñ. Xëccu yi xew ci biir kër yi ñi amul njëriñ, yorewul cause bi. Maodo Yàlla la dénkoon këram, kuy wër rek wëri fa Yàlla, te boo demee daa ko fa fekk incha ah. Babacar nu wéyee principe boobu moo ëpp doole yi ci des ko topp. Nettali nga ni góor gi sa maam dafa nelaw rek mu dem, mais Bilal ibn Rabah itam noonu la def. Bilal, mais Bilal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nelaw rek mu takki bagaasam ni maa ngi dellu Habasha. Ah, ñu ne ko ah da ngay dem, mu ne ah duy duy ba noppi ñu tuuraat ko fi, loolu du ma ko man, bàyyi leen li ma fi duy ma yóbbu ko samay bokk rek, parce que booba xam na ni defante lu bon mu ngi waaj, xëccoo baa ngi waaj. Sëriñ yooyu tàmbaliwul tey de, mais ñi bokk ci ndono yi tax te xam seen bopp nañu wéyal principe yi rek. Li ci des ñu bañ ci sori, parce que sax di ko commenter sax gënul. Ah, parce que nit bu def loo amul soxla la ngay wane ne amoo ca soxla, bu ko sax tudd. Waaw, lu wéy nag ba xam yéena Maodo la Yàlla wéyal wala ni nit ñi bëgg ci kër gi la Yàlla wéyal. Soo defee kon loolu duñ ci sori, noonu rek la nu koy waxe, parce que mooy jaar-jaaru kër nitu Yàlla yëpp. Ba demee kër Cheikh loolu nga fay fekk. Bañ doomam yi jàppanteeg mag ñamu fa bàyyee tax na mu joxe ndigal li su nelawee nanu leen delloo ñoom ay nu Maodo, parce que bëggul ñu nekk fi di jàppanteeg mag ñi. Ah, ba ñu demee ñuy exécuter ndigalam, mais ñu dem ba ca yoon ba mënuñu supporter Ñoom di ñibbi Aynu Maadi ba noppi bàyyi Cheikh ñu denc ko Fas. Ñu ni kon nag nañu bàyyi ba guddi ñu dellu si waat sulli néew bi yóbbu ko. Ah, ñu bàyyi ba guddi ñu ñëw sulli néew bi ñu yóbbu. Bi mag ñi njëkk xëy si ci jàkka zawiya bi ñëwee, mel ni dañu gis ni bàmmeel bi dara newu fa. Ñu jiqi gis ni dindi nañu néew bi, ñu toppal tànk yi ba dab waa kër Cheikh yi ci buntu désert ba, ñu nanguwaat koor bi. Biñ ko indee, ah, te comme ne woon na bu nelawee ne ko Mouhamadinil Ghali julli, te biñ koy suul bu njëkk Cheikh Mouhamadinil Ghali dafa dem ci kër ñaareelu soxna. Ah, te comme foofu nu julleewaat ko ña doog ko dencaat, Cheikh Mouhamadinil Ghali di yegg si ndigal ba wéy, mu ñaanal ko ñu doog ko denc. Mais est-ce que xam nga ni Cheikh Mouhamadinil Kabir taawu Cheikh, mais bi mu yegg Aynu Maadi, mais fa lañ leen fekk ñu ray ko moom ak 313 de ses compagnons. Te massacre boobu Turquie yi ñoo ko organisé. Waaw, waaye ma dégg Serigne Cheikh wax ci lu triste, waaye mu ne ah, mu mel ni li leen Yàlla doon dawal paas foofu moom la nar, moom la wàcc ci Aynu Maadi. Waaw, li leen Cheikh doon dawal fas, Yàlla dogale ko Aynu Maadi. Et yooyu yëpp mu ngi fi, jàng nañ ko, takk nañ ko. Waaw, su ko defee kon nu tey rek nun nu jaar ci tracé bi mag ñi bàyyee rek, bi fi Maodo bàyyi, ñi doon na ndonoom te gëm ko itam, teg ci seen tànk itam, fan nu ca jaarloo rek nu jaar fa. Et su ko defee loolu lañ ne woon bu nu ñëwee tey nu jotal ko. Li ci des ngeen may nu dana am temps waxtaane ko, parce que man duggaguma ci mawlid bi sax. Xam nga yooyu yëpp mu ngi ci biir waxtaan bi, mais nañu bàyyi ba Yàlla mayaat nu kattan ñu dajewaat. Bu laajee séminaire sax ñu def ko, ay ndax ay soxna yaa ngi fi, ay borom xam-xam tabarakallah, mais lu daje séminaire waxtaane ko, débriefé. Bu ñu briefé ba noppi ñu débriefé, seet yi laaj ñu leeral ko yëpp ñu leeral ko, parce que xam-xam itam mën nañu changer un peu. Bu dee lépp ca mbooloo ya lañ koy waxee, xóotaay bi muy soxla du mën a génn. Kooku itam nañ ko gëm wax ko. Waaw, waaw, xam-xam xóotaay ba mu laaj, bu dee lépp ca mbooloo ma lañ ko bëgg a waxee du yomb. Moo tax mën nañu léeg-léeg ñu organiser séminaire. Ñoom Masila ngi toog, sama soxna baa ngeen la toog, tabaarakallah, ak waxtaanam wu am solo ci koor gi. Ah, ñu mel noonu ngi fi, ñu ñëw nu bokk, nun nu joxe suñu xalaat, ñoom ñu joxe suñu xalaat, nu boole fas ba xam nu ñuy liggéeyee, nu ñuy taxawee. Ah, d'autant plus que nag bu dee imam moom tabaarakallah mu ngi ciy jéego, yal na Yàlla mottalil ko, parce que fii jamono toll su mënee wut jumtuwaay dimbali xale yi, jumaa ji soriwul ak ñu defal internat, ñu di leen jàngal, xale yi bëgg a jàng, soxla bourse, soxla aide scolaire, te ñañu am mënul leen jàppale, muy jël kattanam di ci def. Mais loolu mooy bunt bi, dañ ko ci ñaanal Yàlla, dañ ko ci jàppale, ah, di ci diisoo ak moom. Lu mënu ci nu bi buntu la, lanu ci mën a def rek, incha Allah dañ ko def. Yal na Yàlla taxaw ko, mottalil ko yéeneem ci waajuram yu baax yi mu am, waaye itam mottalil ko yéeneem ci mag ñu baax ña waajur yi amoon. Wax dëgg Yàlla mu ngi ciy def lu mu man, te gis nga ba tax seede baax na. Waaw, luñ fi indi seede yu bari, nun xam na luñ ci xam. Waaw, Imam Babacar Diop waxoon na sëñ Babacar Sy ne ko sama gannaaw dootuma am sëriñ, sa gannaaw duma amati sëriñ, waaye la mu ñaan Sëriñ Cheikh, maa ngi lay ñaan suma nelawee rek na nga ma bala ñu ma denc nga ñaanal ma. Waaw, waaw, parce que loolu moo ko ko mën a defal. Waaw, booba loolu moo ko ko mën a defal. Su ko defee kon yooyu ñun nu ngi ko fas. Tabaarakallah, Babacar Saliou baayam Demee Serigne Cheikh, loolu moom bis ba nañu waxtaan ci ba sori ci. Ah, mais suñu jigéen bopp yële, waa kër góor gi Serigne Mbaye Diop, ah, di doom ca góor ga, waa këram yaa ngi ni maam ñoom ñoo daan jàngandoo Alquran ca góor gi Abdourahmane Sow. Bu ñu daan xëy di jàngi, dañu fay bàyyi ndekki suñu kër, ñëw ndekki ji seen yaay di defar, ñun ca la ñu ñëw ndekki ji. Ah, diggante yi maam ndox, tabarakallah, ba tax Yàlla fay na ko. Ba tax li ma neex mooy Ndox TV, ku ko gis doo laaj kan la. Wallaay, Ndox TV ku ko gis rek doo laaj kan la. Ke jigéen jooja, tabarakallah, ñu romb di ñaanal. Wallaay, waaw, nekk modèle ci ñun, parce que koo xam ba soo ko fekkee fa ñuy jëwee, ba soo dégg ñu ni moo jëw wax li, ba soo ko dégg ñu ni moo jaxase ñaari kilifa, ba soo dégg ñu ni moo wax saxaan njaboot, ah, nekk ci service kilifa yi. Lu dul ngoon nga gis ko mu lal si jaadaam boobu, toog yore kurusam ki jëlee takkusaan ba noppi, ñu toog yor seen kurus yi. Te booba danoo nekk xale yu dëgër bopp. Bu takkusaanee ba nu wàcc suñu bal ya, nu koy dóor rek, di ko dóor ci seen néeg yooyu. Léeg-léeg ñu dóor bal yi ba mu fekk leen fa ñu ñaane, waaye ndeysaan ñu jël ko yëkkatiwaat joxaat ñu. Ah, loolu nga dund ko ñoom, xam ni Yàlla defal na leen. Moo tax man damay bokk wax ni ñoom ci héritage yu kër Serigne Babacar la ñu bokk. Moo tax bu ngeen di xalaat wala ngeen di tëral wala ngeen di jëf, jiital leen xalaat boobu la. Yéen da ngeen a bokk ci ndono kër Cheikhul Khalifa. Ah, waaye loolu daañ ko seede, ndax am na luñ ci xam, du lu nu kenn nettali, ñoo ko dundal suñu bopp. Mu ngi guddi, fajar gaa ngi jot, te nit ñi pratiquement ñëw nañu, teel nañu ñëw. Nu sant ñëpp. Xam naa dama waroon sax jox sama sang bile mu sant ñi fi ñëw ñëpp nag tey, sant leen ci turu Seydi Aboubacar, ak moom itam bàyyi na la xel de, te xaw ma ci moom tricher. Kon nag santal ko ñi fi ñëw ñi ñëpp ci barke maam yu baax yi nga am. Sant wu ma la ko ci sa tur, ci turu maam yu baax yi nga am laa la ko sant. Bu nu paree ñu doo ko def ñaan, incha Allah.
Est-ce que su ndox teewee, tiim nu muy def? Ndox su teewee, nu tiim di def? Est-ce que nag dina naanee génn? Nag nu muy naanee? Taw nag, est-ce que daañu ci fobeere? Si Malick matal na lépp.
Waaw, waaye ñaari baat yi itam baax na ci. Ko defee.
Ah, si xanaa ñu sant rek yow si Malick ci sa mbaax, ndax nit ku nekk sa kilifa nga am, nit ku nekk sa yaakaar nga am, nit ku nekk sa kilifa la war a gënal sa lépp. Te si ñun yéen a ñu gënal suñu lépp, ndax yéen a ñu gën ci biir, gën ñu ci biti. Dafa am mag mu ne ku ñu ne sa kilifa la gën, da nga ko war a sagoo. Te si Malick bi nga fi toogee ba tey, yaa ngi wax mbaaxu nit ñi, yaa ngi wax diw dafa baax, diw dafa baax, ngir sagal nga ñëpp si. Yow yaa mérito sant, yow yaa mérito tatagal, yow yaa mérito l'honneur. Yi wu fi nekk yëpp yaa ko mérito si Malick. Amul kenn ci ñun ko ci mérito, ndax ku ci nekk li mu moom sédd nga ko ba mu mat sëkk, li mu am jox nga ko ba mu mat sëkk, nëbb sa bopp. Ñun nag ñi nga xam ne ñooy ñaan Yàlla nekk taalibe, nekk seen njaboot, ñun ñoo mën a fësal seen mbaax, ñun ñoo mën a topp seen ay ndigal, topp seen ay leçon, topp seen maytu seen ay tere, maytu loo xam ne dafay yëkkati seen xol wala di léeg-léeg ngeen wéet si seen néeg, jéppi seen njaboot te du leen ko wax. Yàlla bu mu dal suñu diggante yéen si Malick. Ñu lay ñaan Yàlla, yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla yàggal la fi. Si Malick, ñu ñëpp suñu roy waay nga. Mosuñu dégg nga jëf jëf ju matadi, mosoo wax wax ju matadi, mosoo nekk fenn foo xam ne rek fuñ la fekk dañ defatul baaraam. Yal na Yàlla yàggal la fi si Malick. Leçon bi ñu jox sànq ba tey ngir bëgg suñu njëriñ. Waaw, indi nga temps ni ñu ko waxee, spirituel ak temporel, ni ñu koy waxee. Ah, baat bi Xaw ma la ñu koy waxee.
La nga wax loolu la rek.
Waa diine jamono boobu si. Te loolu itam mooy dimbali jaamu Yàlla yi. Fi réew mi toll, képp koy kilifa te Yàlla may la kàddu, waroo nekk ci cadre spirituel bi rek, da nga ko war a jaxase, ndax fi mbiri toll, balance ci balance la toll, temporaire ak spirituel. Kon boog si maa ngi dimbali nga ñi nekk ci wàllu temporaire, dimbali nga ñi nekk ci wàllu spirituel. Yal na la Yàlla taxaw si maa ngi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, defe naa loolu baax na. Kon nag ma jox la nga sant say bokk ba pare ñu joxe ñaan, incha Allah. Waaw, joxe.
Ah, macha Allah.